بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey mooy bunt bi njëkk bu ñuy dal ci kitaabu salaa, ci téere bii di Al Axdari. Kon bunt bu njëkk ci julli mooy faslun fil awqaat, mooy bunt bi nga xam ne dafay leeral li aju ci waxtu julli. Balaa loolu danañ def muqaddima bu gàtt ci xam ne lan mooy assalaa ci wàllu làkk ak ci wàllu sharia, ak wax lenn ci wàccuwaayam ci diine lislaam. Buñ ne assalaatu, baatub arab la, li muy tekki mooy ñaan, addu'a. Arab bu ne assalaatu, lim ci namm mooy addu'a. Bokk na ci li koy tegtale, alquran sax ci boppam jëfandikoo na ko jublu ci ñaan. Sunu borom subhanahu wa taala mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, lu mu ci teg, wa salli alayhim. Boo ko firee jullil ci ñoom, da ngay daanu. Wa salli alayhim mooy udu lahum, da nga leen ñaanal. Kon foofu baatub salaa ci alquran ñaan lay tekki. Boo delloo ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it, di nga ci fekk mu jëfandikoo baatub salaa jublu ci ñaan. Nee na: ida du'iya ahadukum fal yujib. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu ko mbokkam woowee ci ab ñam, mu invité ko këram, nee na na ko wuy ji. Kon buñ la invité ci lislaam, boo amul benn ngant, da nga war a dem wuy ji. Mu ne fa ida kaana saiman, bu dee ba mu koy woo dafa fekk mu woor, nee na fal yusalli, noo koy firee na julli. Fal yusalli mooy na ko ñaanal Yàlla barkelal ko ñamam ak wërsëgam. Kon baatub salaa ci arab li muy tekki mooy ñaan. Amma bu ko sharia jëfandikoo, sharia bu ne assalaa tekkatul ñaan, donte ñun nuñ koy firee ci yeneen làkk yi sax mooy prière, waaye gën naa yaatu loolu. Bu ko sharia waxee, ab jaamu Yàlla boppam la bu ñu ràññee. Moo tax al ulama dañuy wax ni mooy attaabudu lillahi taala bi aqwalin wa af'aalin ma'luma muftataxatun bitakbir wa muxtatamatun bitaslim maa niya. Nee nañ ab jaamu Yàlla la boo xam ne ki nga koy defal mooy Yàlla sun borom subhanahu wa taala, bu làmboo ay wax ak ay jëf yu ñu xam. Li ko ubbi mooy takbir, li ko tëj mooy sëlmal, taslim. Nee na nag wax yooyu ak jëf yooyu boo koy def dafay ànd ak yéene. Kon loolu moom mooy assalaa. Wàccuwaayam nag ci diine, wàccuwaay bu màgg la. Bokk na ca mooy jaamu Yàlla bi gën a màgg ci lislaam gannaaw tawxiid. Loolu ittifaaqan la, boroom xam-xam yépp ci dëppoo ne gannaaw wéetal Yàlla, jaamu Yàlla bi gën a màgg ci lislaam mooy julli.
Jële nañ ci Abdullahi Ibnu Omar ci xadis boo xam ne mu ngi ci Saxiixayni, xadis bu wér la. Mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lislaam bu doon ne kër la, li ko tabax juróomi mbir la. Ba ca jiitu mooy nga daal di seede gëm ne kiñ war a jaamu kenn la, mooy Yàlla képp. Nga daal di seede it gëm ne ka ñuy jàngal naka lañ koy jaamoo kenn la it, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ñaari tawxiid yi, mooy tawxiidul mursal ak tawxiidul mursil. Tawxiidul mursil mooy wéetal bi ngay wéetal Yàlla ci lan? Ci jaamu ga. Tawxiidul mursal mooy wéetal bi ngay wéetal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lan? Ci topp ko ak roy ko. Kooku moom amul kenn koo xam ne da nga koy teg sa kanam naan da ngay jële ci moom diine kurul Mustafa alayhi salaatu wassalaam. Moom la ñu Yàlla wax ne am nañ ci moom royukaay bu mat sëkk, sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu jàllee mu ne assalaa, iqaamatu salaa, mooy taxawal julli. Nee na gannaaw tawxiid moo ca tegu, teg ca azaka, teg ca aj, teg ca woor weeru koor. Kon juróom mbir yi moom moo téye lislaam. Benn boo ci màbb rek amatoo lislaam. Bokk na ci luy wone màggaayu julli, moom rek mooy jëf ji nga xam ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne ku ko bàyyi nekk nga yéeféer ci lislaam. Mboolem jëfi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dégle, ku ko sàggane génnoo ci lislaam ba mu des julli képp. Loolu xadiis a ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bayna arrajuli wa bayna al kufri wa shirki assalaa. Nee na li dox diggante nit ki ak mu tàbbi ci kéeféer baa ci bokkaale, nee na mooy julli. Ci beneen riwaaya mu ne man tarakaha faqad kafar. Nee na ku ko bàyyi rek nekk nga yéeféer. Loolu waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Donte nag am na ay wax yu bari ci borom xam-xam yi ci ki ko bàyyi takaasulan ak ki ko bàyyi jahdan, ndax ñooyam àtte. Ki bàyyi julli ndax sàggan, gëm na ni Yàlla ko faratal kat, gëm na ni julli lu war la ci lislaam, gëm na ni Yàllaa ko faratal, waaye kat dafa sàggan rek ba tax julli wut. Ah, ki ñëw taxaw fële ne julli warul kenn, ndax ñoom ñaar ñooyam àtte. Li gën a wér ci masala boobu mooy képp ku bàyyi julli ànd ak ne dafa gëm ne julli nekkul war, kooku moom yéeféer la, moom sikki sàkk amu ci. Fii werante bi nekk kañ mooy ki ko bàyyi ngir sàggan waaye gëm na ni lu war la. Am na ñu ne yéeféer la, am ñu ne déet, te mooy li gën a wér mooy gannaaw gëm na ni julli lu war la, kooku du yéeféer, jullit la bu dee daf koy sàggane. Waaye nag dañ koy tuubloo 3 fan wala benn fan. Ki ñuy tuubloo 3 fan mooy ki weddi ni warut, waaye ki koy sàggane moom dañ koy tuubloo ci benn waxtu rek. Bu waxtu boobu teewee ñu ne ko jullil. Bu doon ne sharia dafiy daw, ab attikat nekk fi, ñu gis koo xam ne dafay sàggane julli, attikat bi dafay ñëw ne ko yee jullil. Bu lànkee ñu daal di koy yéexe ba fii waxtu bi di jeexee. Bu agsee ba foofu nangul julli, boobu taana dañuy àtte ci moom ne ki yéeféer la, ndax bu gëmoo ne lu war la kon du ko jaral muy dee. Ca dañuy toor a teg ci moom àtte kufur daal di koy rey. Am ñu ne déedéet, dañ koy rey xaddan, dañ koy gëtan rek rey ko, waaye dañ koy jullee rob ko ci sëgu jullit ñi, kooku jullit la. Loolu werante gu bari ci ñëw ci borom xam-xam yi, waaye ala kulli xaal daal julli képp ku ko bàyyi loolu kooku moom musiba dal na ko. Bokk na ci liy wane wàcc waayam, bu doon ne lislaam dafa am poto yu ko téye, neel mooy julli. Yonent bi salaay sallam nee na rasul amri al islam, nee na mbir yi daal lay bopp ba mooy nga daal di jébbalu ci borom bi subhanahu wa taala. Xam nga bopp bépp mbir moo ci gën a am solo. Nit mën ngaa dagg tànkam mu deseeg dund, mën ngaa dog loxoom muy dund, mën ngaa dog bakkanam sax wala noppam muy dund, mën nañ rocc sax xolam poosé ci beneen xol muy dund, waaye rocc nañ bopp ba poosé ci beneen bopp, kooku amul. Wala science àgg na foofu, gaw mën ne dafa àgg de, àggu fa nag, rocc nañ bopp ba teg fa beneen bopp.
Laajal ki ko doon jéem, Namruus, bañ ko daggee rek moom ca la faatu. Moo tax mu ne rasul amri al islam. Mu ne wa amuduhu assalaa. Nee na nag li ko téye lislaam moom, poto bi ko téye, nee na mooy julli. Mu ne wa zirwatu sanaamihi al jihad. Xadis boobu mi ngi ko waxoon Muaz ibnu Jabal. Mu ne la nekk nag ca kaw di ko taaral moom lislaam, nee na mooy jihaad fi sabilillah. Bu ñàkkee rek ñu yeb ko moom waa ñoom lislaam ak waa lislaam. Bokk na ci li wane wàccuwaayu julli ne lu màgg la ci lislaam, moom la ñuy njëkk rek le bés pénc. Jële nañ ci Abu Hurayra radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na awalu maa yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyaama alsalaa. Nee na li ñuy njëkk rek le ci jaam bi bés pénc, nee na mooy julli. Nee na fa ida saluxat aflaxa wa najaa. Nee na buñ xoolee julleem baax, nee na kooku day texe na, kooku day mucc na. Mu ne wa ida fasadat xaaba wa xasir. Nee na képp ku ñu xool say julli nag sikk nekk ca, imma daanoo woon julli wala na Yàlla santaane julli daanoo koon joxee noonu, mu ne kooku day torox na te perte na, mooy safara la jëm. Yal nañ ci Yàlla musal. Moo tax ëllëg am na safara soo xam ne sunu borom ñam fay tàbbil mooy ñi daan sàggane julli ak ñi ko doon bàyyi. Safara bu tar la, bu yéeme, yal nañ ci Yàlla musal, mooy sakar. Sunu borom koy melal ci Alxuraan nee na wa ma adraka ma sakar laa tubqi wala tadar lawaaxatu lil bashar. Safara soo xam ne buy lakk moom du bàyyi dara, te balaa laa lakk xolli sa der ba daj yàpp ga doog la mën a lakk. Kooku Yàlla na ci Yàlla musal. Ña fay dugg ëllëg, malaaka yi dañ leen di seen, xaw a yéemu ci ñoom ndax la leen di xaar ci mbugal. Malaaka yi dañuy tiit woo leen ne leen waa yéen, maa salakakum fi sakar. Lii may jàng du ab xasida benn sëriñ, ab Alxuraan la, sunu borom a ko wax. Bu doon leen ab sëriñ a ko wax sax ñu ciy laam-laame ne waxam la, waaye lii waxu suñu borom la. Malaaka yi ñoo leen di seen, ñoom ña daan sàggane julli, naan leen waa yéen loo leen di xoole ba tàbbi safara si? Qaalu, ñu ne lam naku minal musallin. Waxuñu sax ñun daan ñu woon julli, waaye daan ñu woon bokk ca ñuy julli, mooy jullit jamaa lañ doon sàggane ñoom seen bopp. Waxuma la di julli seen kër, kii julli ci këram sax kooku te amul ngànt, bu dee góor la ko ab tëkku ñeel na ko, ndax jullit fa mu war a jullee bu dee góor la bu amul ngànt moo ca jàkka ja. Moo tax ñoo waxuñu tarak na salaa, dañoo ne lam naku minal musallin, ñun daan ñu woon bokk ca ñuy julli ca jàkka ja. Waa ki bàyyi julli nag moom luy mbiram? Bu dee koo xam ne dafa sàggan ba du julli ca mbooloo ma, moom mooy am problème yomal xiyaam. Waa kii moom bàyyi julli sax faf moom, kooku luy mbiram? Moo tax alquran tëkkuwul ñi bàyyi julli. Seetlu leen ci alquran, jàngal Bakara ba Naas, ñi bàyyi julli alquran tëkku leen. Alquran ñi muy tëkku mooy ñi sàggane julli. Kon waxuma la ak ñi bàyyi julli moom, Yàlla waxul ak ñoom sax, ndax jàppewu leen ay jullit. Fa waylu lil musallin alladina an salaatihim mu fi teg taarikoon saahoon. Yàlla mu ne mbugal day ñeel na ñuy julli. Ñu ne ko ñan? Mu ne ñi koy sàggane. Waxul ñu ko bàyyi de, ñi koy sàggane. Waxaat ne fa xalafa min baadihim xalfu, lu mu wax? Taraku salaa, adaau salaa la wax. Dañoo sàggane julli. Ña ñëw gannaaw yonent ya ak nit ñu baax ña, ña ñëw seen gannaaw, suñu borom nee na ay kuutaayu yées lañ. Xalf bokkut ak xalifa. Xalifa mooy ki fi wuutu nit ku baax ba noppi di baaxal. Xalf nag mooy ki fi wuutu nit ku baax ba noppi di bonal. Yàlla mu ne ña baax ña bañ jàllee, ña bon ña nekk ñoo ñëw seen gannaaw. Luñ def? Mu ne adaau salaa. Bokk na ci la njëkk màbb ci diine mooy julli, dañ ko sàggane. La moo la yóbbu ci loolu? Wattabau shahawaat, dañoo topp seeni bànneex. Yàlla mu ne ñii fa sawfa yalqawna ghayyan, danaa leen tàbbil sawara, fuñ jaar ma tàbbil leen sawara. Bu dee ci naafeq yi, suñu borom sax nee na ab naafeq dana julli, waxul day bàyyi julli de, dafa ne wa ida qaamu ila salaa, moom qaamu kusala, loolu mooy seen mbir, waaye ñoom qaamu ila salaa. Moo tax seetlul alquran, taraku salaa moom du ko wax. Lu lay won ni ki bàyyi julli moom la nasiba lahu fil islam, kooku amatul benn cër ci lislaam. Ki ñuy jàjj kañ ak di ko waar di ko ragalloo muy kii julli tey bàyyi suba, wala ku dul julli ca mbooloo bu dee góor la te amul ngànt.
Wala jigéen yi nga xam ne buñ gisee mbaax rek lépp julli bi, balaa ñoo jullee ci dëj am ca koñ ba ñu tiit commencé julliwaat. Waaye bàyyi na julli, lislaam bi ko tëkku, déedéet, kooku moom yéeféer la. Xool leen suñ dëkk bii, suñ dëkk bii rek ngay gis am ñuy ndamoo bàyyi julli boole ko seen diine, ñoo xam dañ leen xàmmee ne ñoom duñ julli duñ woor, ñu ne looloy seen diine. Suñ dëkk bi rek la am. Mos naa tukk ci benn barab dem fa ci dëkku lislaam yi, mooy waxtaan ak ñoom ci wàllu boobu, ñu ne ma naka lislaam Sénégal nu mel, ma ne ko ah, ma leen ah, am na ci kuréel boo xam ne ñoom seen lislaam mooy ñoom duñ jul duñ woor. Am na si ñoo xam dañoo feebar, dañ ma ne ñooñu ay jullit lañ. Maa leen wallahi boo leen demee gis leen day, pour ñoom ku dul ñoom doo jullit, jàppe nañu lislaam foofu la yem. Ba noppi rek di ko layal ay lay yu dëgër ci ñoom. Boo leen nee ah lu tax ngeen bàyyi julli, ñu ne parce que Yàlla wax ne wala zikrullahi akbar. Ñoom loolu lañ tudd ci aay waa aay moom tàmbale du aqimi salaa, loolu la Yàlla tàmbale aay bi. Yàlla dafa ne aqimi salaa, taxawalal julli. Ñu ne ko lu tax? Mu ne inna salaata tanha anil faxshaai wal munkar. Yàlla nee na julli bu jaar yoon dalay tere def lu bon ak lu ñaaw. Mu ne nag wala zikrullahi akbar, julli boo xam ne waxuma la mu lay tere lu bon ak lu ñaaw, waaye dalay fàttali Yàlla foo toll, julli boobu moo gën. Aay bi lii lay tekki de, wala zikrullahi akbar. Julli dafa bëri lu muy def, waaye la ca gën a rëy mooy mu lay fàttali Yàlla foo toll. Moo tax Yàlla waxoon Muusa wa aqimi salaata li zikri. Waaye nag ñoom dañoo jël la leen arrangé ci aay bi rek ne ah Yàlla ne wala zikrullahi akbar. Waaw, tàmbale aay bi sëñ bi fu mu tàmbale? Gis nga nii la ñuy jëlee aay di ko fooy. Bu ko defee nag yow bu amul xam-xam, xamoo dara ci diine, nga taseeg ñoom ñu sànk la. Waaw, Yàlla ne zikkar. Waaw, xanaa julli moom bokk ci zikkar. Waa ji julli keroog ba mu kàbbare ba muy sëlmal zikkar lay def. Allahu akbar loolu du zikr, jàng alquran du zikr, subhaana rabbil azim du zikr, subhaana rabbil ala du zikr, attahiyaatu lillah loolu du zikr. Waaw, léegi julli moom ku ko bëgg a génne ci zikr moom, kon daanaka zikr moom desetul dara. Ah, même bu ñu leen nanguloon seen àtte boobu sax, seen déggin boobu, wala zikrullahi akbar, waa d'accord, zikr moo gën a rëy lépp. Waa léegi julli bokk ci, wala julli moom du zikr. Gis ngeen nu ñuy sànkee gaa yi, naan leen jarul julli, jarul woor, jarul sax dem aji màkk, ndax am nañu màkk fii Sénégal, demal Sébikotane rek, màkkaa ngi foofu. Diine ji mooy diine Sénégal. Ñu jàpp ne nag ku ci nekk yaa nekk ci dara, ku ci nekkul na nekkoo ci dara. Mbokk yi, julli ku ko bàyyi amatoo cër ci lislaam, xanaa nga dofe. Dof nag moom julli wàcc na ko. Ku dem ba dof ànd toog sa xel, dëgg la, kooku moom julli wàcc na la. Waaye fileeg yaa ngi boole sa bopp ci ñi wér moom, ah julli wàccagu la. Bokk na ci luy wane màggaayu julli, mbokk jullit yi, mooy aaxiru wasiyati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mujj dénk xeet bi mooy assalaa. Ba mu nekkee ci lalu sukuraat dafa wax mu ne assalaatu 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 wa ma malakat aymaanukum. Mu ne fonkal leen ma julli ñetti yoon ak ñi ngeen yilif, ñu nekk seen suuf kilifteef, ña ngeen leen ma fonkal. Tàmbalee ko ci soxna ya, doom ya, mbindaan bay liggéey sa kër ak surga ya, bàyyi xel ci ñoom nga jox leen seen àq. Lii la mujjee dénkaane door a faatu sallallahu alayhi wa sallam. Yow nag nga ñëw nekk ci gannaawam, amul lenn looy def lu dul xotti ormaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci foowe dénkaaneem. Julli moom bokkutul say mbir. Loolu mbokk yi, ah daanaka mbon moom fa la yem. Mën nañ doyloo loolu ci wax ci manzilatu salaa, ñu dugg ci suñ téere bii. Nee na almuxtaaru li zuhri, kon julli dafa am ay waxtu. Sunu borom nee na inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban, lu mu ci teg, mawquuta. Sunu borom nee na julli dafa nekk ci ñi gëm Yàlla di luñ farataal. Kitaaban mooy mafruudan.
Waxaat ne mawquuta, dañ ko farataal ci ay waxtu. Kon julli dafa am waxtu. Waxtu yooyu nag la ñuy jàng ci bunt bi tey. Mu ne almuxtaaru, kon waxtu dafa am waxtu adaa ak waxtu qadaa. Ñaari waxtu yu ñoo am, mooy waxtu bi nga xam ne ci nga war a jooxe julli bi ak waxtu bi nga xam ne ci nga war a fay boo amoon ngànt. Bu dee waxtu bi nga war a jooxe julli bi, ñaari waxtu la, mooy ixtiyaar ak daruri. Mooy waxtu bi ñu rëdd ni fii nga ko war a jullee boo amul ngànt, ak waxtu wi nga xam ne ku am ngànt bu lislaam wax ni mooy ngànt. Waxuma la ñun suñuy ngànt. Gis koo xam ne dafa nekk ci classe am di jàng, faat ay waxtu julli. Sëñ bi looy def nii? Dama am ngànt. Ku la ne jàng ngànt la, du ngànt de. Dangaa nekk ci liggéeyu jàmbur nga jàppee ko ngànt, loolu sa ngànt la, waaye du ngànt ci lislaam. Boo xëy ñu ne waaw liggéeyu jàmbur la, waaye liggéey sa borom nag, julli liggéey Yàlla la de. Te balaa nga doon signé contrat ci entreprise bi, xanaa signé woon contrat sa borom? Lan la Yàlla waxoon ba nga nekkee ca alamul arwaax? Da nga fa signé contrat, daf la waxoon ne la alastu bi rabbik, xanaa du maay sa borom? Nga ne ko balaa. Kon contrat baa ngoog. Kon boo wàccee fii ci kaw suuf, beneen contrat booy signé na nekk ci suufu contrat kooku. Kon boo demee ci ab barab di fa liggéey, na bokk ci la ngay déggoog ñoom, waxtu julli yi da nga koy joxe. Bu dee nangul na la ko, alhamdulillah. Bu la ko nangul nag, ne ko asalaamaaleykum, yoroo sama wërsëg, borom bi ma bind ma nekk ci contrat am du ma bàyyi. Loolu dafa leer. Kon ñaari waxtu yaa ngoog, moom lay jàngale ci bunt bi. Nee na almuxtaaru, waxtu biñ tànn nag, li zuhri, ñeel julli tisbaar. Fañ la tàmbale ak fan la yem? Nee na min zawali shamsi, mu ngi tàmbalee ci jengar jikub jant ba. Jeng, olof di ko wax jengar jiku. Lu jub mooy lu taxaw, bu commencé dëng nag ñu ne jeng na. Kon zawal mooy lu dëng, lu jeng. Kon nee na tisbaar fa la tàmbalee, min zawali shamsi, mu ngi tukkee ci jenguk jant ga. Fa la yem, mu ne ila axiril qaamati, ba sa mujjug qaama ga. Alqaama mooy taxawaay. Nit ki bu taxawee wala lépp lu munti taxaw, fa takkandeeram yem tolloog moom, loolu mooy aaxirul qaama. Foofu la waxtu tàkkusaan duggee. Kon boo taxawee midi, amoo takk ndeer, ndax jant baa ngi la tiim ci sa bopp. Bu commencé jeng rek nga gis sa takk ndeer commencé génn. Loolay waxtu tisbaar, fa la tàmbale. Jant bi di dox, di dem, di dem, ba lépp loo gis mu tolloog takk ndeeram, foofu la muxtaaru tisbaar yam. Lu leer na, mooy aaxirul qaama. Tàkkusaan dugg. Moo tax mu ne wal muxtaaru, waxtu biñ tànn nag, lil asri, ñeel jullib tàkkusaan, mu ne minal qaamatil ula, mu ngi tàmbalee ci taxawaay bu njëkk ba, mooy fi sa takkandeer tollooweeg yow, lu mooy alqaamal ula. Mu ne ilal isfiraari, ba ca gel ga. Xam ngeen luy gel? Mooy lu jaune. Waxuma la bi ngeen tàmm yéen, bi ngeen miin, waaye wolof bu nee gel, melo bu gel mooy melo bu jaune. Boo gisee jant bi dem di sox, da ngay séen fa muy sowee, nga gis fa ay jaune jaune, loolay isfiraar. Leer na. Foofu boo xoolee mbir, nga xool takkandeeram, daf koy doubler, dafay nekk ñaar. Foofu la waxtu tàkkusaan jeexee. Loolu mooy isfiraar. Leer na. Waaye nag ñoom ñaar, muy tisbaar ak tàkkusaan, ñoo bokk waxtu ngànt. Mooy ku bëgg def jamu taxiir, masalan kuy bëgg a boole, ku nekk ci tukki, boole boo xam da nga koy yéexe. Boobaa tisbaar ak tàkkusaan da nga leen di boole, ñoo bokk daruur. Moo tax mu ne wa daruriyuhuma, ñoom ñaar nag seen daruur mooy fi la lislaam may nag ne fii moom mënoo fee jàll, mënoo fee jéggi, boo ko jéggee rek da ngay fay, waxtu ba jeex na. Nee na fan la? Ilal xurubi, Mu ngi ca soowub jant ba. Bu jant bi sowee rek, tisbaar ak tàkkusaan moom wëy nañ, dem nañ. Leer na. Mu ne wal muxtaaru lil maghrib, mu ne wal muxtaaru, waxtu biñ tànn nag, lil maghribi, ñeel jullib timis, nee na qadru ma, mooy kemuk la nga xam ne tusalla, dees na julli fiihi ci moom, baada shurutiha, gannaaw ay chartam. Li mu bëgg wax foofu mooy timis fi ngay jàppee ñëw ànd ak imam kàbbar mu jiite la nga sëlmal, fa la muxtaaram yam. Mooy bu jant bi sowee bu xonq-xonq yi génn bay suux, loolu mooy waxtoom. Moo tax ñu ne timis dafa gàtt. Mu ne wal muxtaaru, waxtu biñ tànn nag, lil ishaai, ñeel gee, nee na min maghibi shafaqi, mu ngi tàmbalee ci suuxuk xonq-xonq yooyu mu la ma la waxoon léegi. Bu suuxee, mu ne ilaa sulusi layli, ba ca ñetteelu xaaju guddi, wala nga ne ba ca ceeru guddi ga. Sulus mooy ba ca, da ngay boole ñetti baat ndax firi mën a leer. Ila sulusi laylil awwal, ba ca xaaju guddi bu njëkk ba, boo ko xaajee ñett. Sulusu layli mooy ceer, mooy ceer, mooy ñett xaaj. Al awwal nag ba njëkk fa la gee yam. Ban waxtu ngeen di julli gee? Du 9 heures. Xam naa li ko jiitu tuuti lay dugg. Yéen a ngi koy def fii ndax sàmmoonteeg waxtu étudiant yi, waaye defe naa waxtu bi gee mi ngi dugg ci 20h45 ci lay dugg. Da ngay tàmbale calculer foofu ba waxtu fajar, ndax loolay guddi, nga diviser ko par 3. Boo ko diviser par 3, kon léegi am nga ceer, am nga ñetti xaaj. Léegi xaaj bu njëkk ba fa mu yem, foofu la waxtu gee yem. Kon mën nga ne 23h30 fi mu ne nii, loolu moom mooy waxtu timis, waxtu gee. Leer na. Mu ne asulusu layl al awwal. Waaye nag moom gee ak timis ñoo bokk waxtu daruur, mooy waxtu ngànt. Mu ne wa daruriyuhuma, ñoom ñaar nag seen daruur, mu ne ila tuluuil fajri, nekk na ca fenku jant ga. Bu jant bi fenkee rek, timis ak gee ñoom ñaar seen waxtu daruur jeex na. Mu ne wal muxtaaru, waxtu biñ tànn nag, li subxi, ñeel jullik suba, nee na minal fajri, mu ngi tàmbalee ci fajar, mooy bu jant bi fenkee. Nee na ilal isfaari, jant bi nag ñaari fenk lay fenk, xam nañu tuddee fajru sadiq, mooy bu commencé xar nga gis tere bi commencé, loolu mooy fajaru sadiq, foofu la waxtu fajar tàmbalee. Bokk nag génn gi muy génn, loolu moom fa la waxtoom bi jeexee. Moo tax mu ne ilal isfaari, ba ca set ba. Set mooy mu dem ba weex tàll. Xam nga mën nga julli fajar sax waaye day dese lëndëm, yaa ngi ci muxtaar gi ba léegi. Waaye mu demee nag ba lëndëm gi yépp jeex ba mu set wecc, mooy isfaar, foofu la muxtaaru suba jeexee. Ki am ngànt nag fa lañ ko may. Mu ne wa daruriyuhu, moom rek ak ngàntam la, bokk ko beneen waxtu. Moo tax mu ne wa daruriyuhu, ngàntam nag, waxtu ngàntam fan la? Mu ne ila tuluuci shamsi, mu ngi ca fenkuk jant ga. Bu jant gi fenkee nag ba génn, boobaa kuy julli foofu fay ngay def, waaye julli woo ci waxtu. Moo tax mu ne wal qadaau, fay nag, fil jamii ma waraa zalika, mu ngi ci mbooleem gannaaw loolu ma lim, maanaam gannaaw waxtu muxtaar ak daruur la ca topp mooy fay. Li mu wax nii, xadis bi nga xam ne wala xadis yi nga xam ne ñoo koy tegtale bëri na, waaye tey benn rek lañ ciy jàng, mooy xadisu Jibril bi mu doon jiite yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne Jaabir moo ko nettali. Al imam al Buxaari rahimahullah nee na xadis boobu bokk na ci xadis yi gën a wér ci buntu bi, mooy buntu al awqaat. Jaabir nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaahu Jibril alayhi salaam. Jibril daf koo dikkal ba Yàlla sunu borom subhanahu wa taala farataale ci moom ak xeetam julli. Jibril ci boppam moo ñëw jàngal ko ko. Dafa ñëw fa qaala lahu, mu ne ko qum, jullil, wala boog jugal, fa salli, ñu julli. Mu ne fa salla zuhra, Jibril daal di koy jiite ban waxtu? Tisbaar. Kon tisbaar da ko njëkk a jiite, moo tax moom mu tàmbale tisbaar. Kañ? Mu ne xiina zaalati shamsu, ba jant bi jengee, foofu la Jibril ñëw, mu ne ko jógal ñu julli. Ñu daal di julli sëlmal, Jibril daal di dem. Mu ne summa jaahu al asr, tàkkusaan daal di ñëw, fa qaala, mu ne ko kum fa salli, jógal ma jiite la. Fa salla al asr, mu ne mu daal di koy jiite tàkkusaan. Kañ? Xiina saara zillu kulli shay'in mislahu, ba mu demee ba takkandeeru lu mu munti doon nekk kemam, mooy mu toll nit ku ne toll ak takkandeeram, foofu la ñëw jiite ko tàkkusaan. Gars yi ñu ngi koy calculer ci heure yi, dëkk bu nekk fu mu ne nii léegi xam nañ, même bu jant amul sax léegi Yàlla suñu borom dimbale nañu ba léegi ñu ngi ak ay montre, mën nañ calculer waxtu yi léegi. Mu ne summa jaahu al maghrib, mu ne timis mu daal di ñëw it jiite ko. Fa qaala qum fa salli, fa salla al maghriba xiina wajabati shams. Nee na ba timis ñëwee mu daal di koy jiite ba jant bi suuxee, jant bi dafa dugg rek ñu daal di julli timis ñoom ñaar. Mu ne summa jaahu al isha, gée it mu daal di ñëw. Fa qaala, mu ne ko qum fa salli, fa salla al ishaa xiina haaba shafaq. Mu jiite ko gee ba xonq-xonq yi duggee, jant bi sooyee ba xonq-xonq yi des, ba mu duggee ci la ñëw jiite ko gee. Mu ne summa jaahu al fajr, mu daal di dem tëddi ba fajar jot, mu daal di koy ñëw yee ko, ne ko kum fa salli, mu ne ko jógal nga julli. Fa salla al fajra kañ? Xiina baraaqul fajri aw qaala sataa al fajru. Mu ne ko ba fajar gi defee ay ferñeent, mooy ba mu commencé xar, fa jant bi di génnee ba mu xaree rek foo la ñëw ci bopp waxtu ba, mu ne ko jógal ñu julli fajar. Loolu mooy ci bés bu njëkk ba. Mu ne summa jaahu min al ghad, mu ne ko sa ëllëg sa ba jant bi fenkee ba tisbaar ñëwaat, nee na Jibril daal di koy dikkalaat, mu ne ko qum, jugal, fa salli, mu daal di koy ne ko jullil. Mu ne fa salla zuhra xiina saara zillu kulli cheyin mislahu. Mu ne ko bii yoon nag fan la ko jiite tàkkusaan wala tisbaar? Ci waxtu ba mu ko jiite woon tàkkusaan, foofu la ñëw jiite ko tisbaar. Kon foofu la tàkkusaan, foofu la tisbaar yem, loolu la ko bëgg a jàngal. Mu ne summa jaahu al asr fa qaala kum fa salli. Nee na tàkkusaan daal di ñëw, mu ne ko jugal nga julli. Kañ? Mu ne ko xiina saara zillu kulli cheyin mislayhi. Mu ne ba mu demee ba takkandeeru lu mu munti doon nekk ñaari kemam, moo sa takkandeer mat la ñaar, mooy fi tàkkusaan jeexee woon, foofu la ñëw tàmbale tàkkusaan bi yoon julli foofu ak moom. Mu ne summa jaahu al maghrib, ba timis ñëwee, mu ne ko waqtan waaxidan lam yazal anhu, nee na changé wu ko, waxtu ba mu ko jiite woon ci la ko jiite waatee. Loolu la lay jàngal, mooy foofu la yem moom, moom muxtaaram mooy daruram timis. Moo tax mu ne waqtan waaxidan, moom benn waxtu la am. Mu ne summa jaahu al isha xiina dahaba nisfu leyli aw qaala sulusu leyli. Gis nga xadis bi li mu andi, moo tax borom xam-xam yi mel ni ngiru Abu Xanifa ñoom dañuy wax ni gee fam yem mooy ci nisfu leyl. Bokk na ci xadis yi tegtaloo mooy bii, ndax Jaabir dafa ne nisfu leyli aw sulusu leyl, ne dafa ñëw ci ñetteelu xaaju guddi ga njëkk ga, wala ca xaaju guddi boo xaajee ñaari xaaj, ci xaaj bu njëkk ba, nee na foofu la ñëw jiitu ko gee. Mu ne fa sallal isha summa jaahu xiina asfara jiddan. Mu ne waxtu fajar nag mi ngi ko dikkal ba mu demee ba leer naññ. Asfara Fa leer jiddan nañ. Mu ñëw ne ko nag, fa qaala qum fa salli, jugal nga daal di julli. Fa salla al fajra, mu daal di koy jiite fajar. Ba mu noppee nag ci julli boobu fajar, summa qaala, Jibril ne ko: maa bayna haadayni al waqtayni waqtun. Mu ne ko diggante ñaari waxtu yii mën a jiite, loolay waxtu julli. Sallallahu alayhi wa sallam wa sallallahu ala Jibril. Yal na Yàlla julli ci ñoom ñaar, fay leen gën ji fay. Kon xadis boobu dafay leeral kon ne loolooy waxtu julli. Mu daal di nag andi ay masala. Masala yooyu ci la ñuy jeexalee. Mu nee na: wa man axara salaata, képp ku yéexe julli, xatta xaraja waqtuha, ba waxtoom génn, nee na kooku fa alayhi zanbun azim, nee na kooku bàkkaar gu rëy tegu na ci loosam. Ku ko yéexe la wax de, waxul ku ko bàyyi. Tisbaar jot, amoo benn ngànt, nga nekk fa di nekk ca la la neex, nee na kooku am na bàkkaar wu rëy, bokk na ci kabairu zunub, taxiru salaat. Nee na illa an yakuna, am na exception, xanaa mu nekk naasiyan, ku fàtte, aw naiman, wala kuy nelaw. Ñaar ñi moom lislaam topp leen ci bu dee dañoo yéexal julli. Waxuñu la nag nga nekk ci say mbir, nekk ci say mbir ba 5 heures matin jot nga ne naa tëdd balaa fajar. Waxtu boobu boo tëddee am nga bàkkaar, ndax xam nga ni fii mënoo fee nelaw. Booy nelaw di biddanti. Surtout yéen ñi nga xam ne yéenay révisé, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Dem salle nekk fa ba 4 heures wala 5 heures, nañ naa ñëw for tuuti bët balaa fajar. Booy for bët moom salla balaa nga koo foraat jant bi génn. Moo tax mu ne kon julli moom kenn du ko yéexe. Kon bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy. Mu ne wala tusalla naafilatun, mu ne wala tusalla, deesuta julli, naafilatun, naafila. Kon ni mu ngi lay jàngal waxtu yi ñu tere naafila. Kañ? Baada salaati subhi ila irtifaa'i shams, kenn du ci naafila. Nee na gannaaw jullik suba ba keroog jant bi di génn, nee na waxtu woowu dañ cey tere ku ci naafila. Wa baada salaati al asri, ak gannaaw jullik tàkkusaan, moom it dañ cey tere ku ci naafila, ila salaati al maghrib, ba ca jullik timis. Wa baada tuluu'i al fajri, ak gannaaw jullik, ak gannaaw fenkuk fajar, moom it kenn du ci naafila. Moo tax boo jullee fajar rek toogal xaar imaam génn bu jiite la suba. Waaye gannaaw julli nga fajar moom foofu kenn dootu fi naafila, suba rek lañ fay julli. Beneen waxtu bi mu fàtte mooy ci waxtu midi, mooy bu jant bi tàngee, waxtu woo kenn du ci naafila, da ngay xaar ba ci tisbaar rubu nga door a julli naafila. Naafila yi ñu la tere nag ci waxtu yi mooy naafila yi amul sabab. Jóg nga rek coobareewu ne naa jóg jullil sama borom ñaari ràkk, loolu lañ lay tere. Waaye bépp naafila bu am sabab moom terew ñu la ko ci waxtu yooyu. Bokk na ca tahiyatul masjid. Boo duggee jàkka, waxtu bu munti doon, balaa ngaa toog nuyul jàkka ja. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk nañ ko ci waxtu woo xam ne kenn du ci naafila. Muy ban waxtu? Bu imaam di xutba. Imaam buy xutba foofu kenn du ci naafila, da ngay toog déglu xutba. Sulayq daal di dugg ci jàkka ji radiyallahu anhu, mu seen ko mu ne dugg rek daal di toog. Mu ne ko: Sulayk, ndax julli nga ñaar ràkk balaa ngaa toog? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko jugal nga daal di julli. Ba mu noppee ci moom daal di wax ak nag ñëpp, mu ne kenn ci yéen bu duggatee jàkk balaa moo toog na julli ñaar ràkk. Xanaa loolu leer na. Moo tax balaa ngaa dugg jàkk moom, balaa ngaa toog ci jàkk, boo duggee waxtu boo mënti dugg, julli ñaar ràkka door a toog. Gaa yi nag am nañ seen julli bu bees, xam nga fu ñu ko jëlee. Gis ko dugg ci jàkka ji rek daal di kàbbar, amul rukkoo, amul sujjóot, daal di ñëw rek toog sëlmal. Julli boobu yéemu leen, man de jàngum ko ci téere yi. Wala gis ku ñëw rek daal di dugg toog, Def baaqiyaatu saalihaat, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar. Neen loolu mooy remplace ñaar rakka yi. Fi ñu ko jëlee? Boo waxee ñu ne sëñ diw sàngam moo ko taalif ci téeréem. Waaw, sëñ diw sàngam moom Yàllaa ko yónni. La mu wax dañ koy peese ci balaasu Alxuraan ak sunna. Bu dee lu wér la ñu jël, bu wérul nag ñu jàpp ne dafa juum rek, waaye nekkut ku bon, daa juum rek. Mas naa ko def ci benn jàkka, imam bi ñëw, tàkkusaan la woon, am ko dugg ci jàkka ji mu koy yedd. Fa dugg jàkka ji daal di julli ñaar ak moo koy yedd. Mu ne ko lim def day mooy sunna. Mu ne ma déedéet, li ñu sëriñ gerte jàngal mooy nangam. Sëriñ gerte lam benn ci téeréem mooy boo duggee waxtu bu ñu teree naafila da nga def nangam ak i nangam. Mu ne ko loolu jàng naa ko waaye amul dalil. Mu ne ko ba mu nekkee daara ja jàng naa ko waaye amul dalil. Bu commencé koo def coow, ah da nga koo raw. Ma ne ko raw ma ko de, moom raw foofu, waaye nag la mu wax amul dalil. Wala nga ko gisal dalil yow? Mu ne moom am na sañ-sañ yi bind loo xam ne wérul. Mu ne ko waaw, ndax doomu aadama la, am na sañ-sañ bi de, gannaaw nit la rek, am na sañ-sañ bind loo xam ne jàpp na ne lu wér la, fekk wérul. Kooku sax saxaaba yi muccuñu ci, waxuma la ak moom. Nii laa ko waxee bu killu sara bi kulli saraaxa. Mu ne ma ala kulli xaal daal ñun moom li mu wax moom ci la ñuy tënku. Mu ne ko man moom li Rasulullah wax ci laay tënku man. Yow tënkul ci moom li mu wax, man na li Rasulullah wax ci laay tënku. Ñu xool nag maa yow ëllëg ku gën a rëy la sëriñ. Dama waaji waxoon, mu ne ma ah sëñ bi jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay, ban tarixa nga bokk? Ma ne ko tarixa Rasulullah. Mu taxaw ni sa jëm sëgg di ma xool. Mu ne boobu moom ban tarixa la? Ma ne ko al islam. Mu daal di muuñ ne ma fi nga jàpp dëgër de. Mu ne ko ah man day tarixa bi ma jàng ci alxuraan ni sunu borom mu ne na ngeen ci jaar mooy islaam. Waaw, inna diina inda Allahi al islam la Yàlla wax. Waxaat ne wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbal minhu. Waxaat ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu. Tur wi ñu Yàlla joxit mooy muslim. Huwa sammaakum muslimin. Wax lu huwa sammaakum ibaadu wala huwa sammaakum muridin wala tijaaniyin, déedéet, huwa sammaakum muslimin la Yàlla wax. Yàlla leen Ibrahim moo leen tuddee muslim. Boo duggee sa bàmmeel kenn du la laaj ndax ab tijaan nga wala ab murid nga wala ab ibaadu nga, déedéet. Lu ñu la laaj ndax jullit nga, loo xam ci lislaam. Boo waxee ñu ne ah sëñ bi am tarixa kat baax na, foo ko teg? Yàlla moo ne wa alla istaqaamu ala tariqa. Nii la ñuy jëlee aaya alquran di ko fooye. Yàlla nee na ah tënku leen ci tarixa de, loolu la aaya bi di firi. Ah d'accord, nañ ko firee noonu, Yàlla ne nañ tënku ci tarixa, waaye ban tarixa la? Waxul wa alla istaqaamu ala turuq, ah ala tariqa la wax de. Boo leen tënku woon ci yoon wa la asqaynaakum maa an ghadaqan, mu wàcceel leen taw. Waa ban yoon la? Yàlla waxul ay tariqa de, benn yoon la wax ne buñ ci tënkoo rek mu wàcce ñu taw. Ban yoon la? Mooy yoon wa mu waxoon fële, mooy islaam rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ban tariqa la ne woon? Saxaaba yi nag jàngeen ci siira tarixatul omar al omariya wala al abubakariya, jàngeen ko. Saxaaba yi ñoom amuñu sax tarixa, te ñoom la lislaam wàcc ci ñoom. Waaw, ndax ñun mën nañ dégg lislaam ba gën leen ko dégg? Kon ñoom yoon wañ jaaroon nekk ca nañ ci nekk ñun mu jeex. Lii nag may wax mooy dëgg de, donte nag am na ñu am amuñu am ñu am nañu ñàkk fit ba rus koo wax ci rajo yi, ma dama koy wax sama baat ci kaw. Lislaam wenn yoon la, keneen ku ñëw rëdd weneen yoon sa yoon la yow, waaye yoon wi ñu Yàlla rëddal mooy al islaam. Buñ ci tënkoon rek kon tàqalikoo du am, jullit ñi am doole. Tey la moo affaiblir tey jullit ñi ba ñuy xuloog ŋaayoo ba ci benn dëkk, dëkk goo xam deful sax 15 millions habitants nga fay gis ñett julli. Lu ko waral mooy yoon yu bari rek. Ah kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon naafila buñ la ko teree mooy naafila tatawwu, waaye bu dee naafila bu am sabab terew ñu la ko. Xoolal Bilaal, Bilaal xanaa moom jàngul woon xadis yi. Yonent bi daf koo laaj Mu ne ko loo ma jiitoo àjjana? Mu ne ko saa yu ma tojlee jàpp naa julli ñaari ràkk. Dafa ne saa yu ma moom, est-ce que am na fu ñu ko tënk? Déedéet. Dafa ne saa yu ma yëgee ni tojle naa rek, dem naa jàppe julli ñaari ràkk a waxtu bu mun ci doon. Kon loolu moo lay jàngal ni kon naafile bu am sabab moom taxul ñuy wax. Leer na. Kon nee na kon wa baada tuluu'i fajri, mu ne illal wirda, gannaaw julli fajar nag am na kuñ ci settee. Mu ne illal wirda, lu dul julli boo aada woo def, mooy wird. Lin naaimi anhu, ñeel ki doon nelaw, ku tàmmoon qiyaamu layli masalan, ba benn guddi nelaw daal di koy ëpp doole, mu daal di yeewu gannaaw fajar, kooku bu jullee fajar mën naa julli ay julleem. Loolu lay wax. Mu ne bokk na ci waxtu ñu tere naafila li ma doon wax sànq, wa inda julusi imaamil jumaati alal minbar. Mu ne wa inda julusi imaami, ak fasuk toogaayu imaam al jumaa, imaamu jumaa nag, alal minbar, ci minbar. Mu ne wa baadal jumuati, ak gannaaw jullib ajuma it dañuy tere ku naafila ci jàkka ja, xatta yaxruja, ba keroog muy génn, minal masjidi, ci jàkka ja. Tere googu nag tere gënul rek la, waaye tere ñu ko mutlaqan, ndax xadis moo ci ñëw, Ibnu Omar radiallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu musaan julli jumaa dafay xaar ba àgg ca néegam wala ca këram doola naafila. Ci beneen riwaaya mu ne fa kaana laa yusalli baada aljumuati xatta yansarifa fa yusalli rakaatayni fi baytihi. Alxadis rawahu Muslim. Nee na bu parewaan jullib jumaa dafay génn, du julli benn ràkka lu dul day dem ci këram ba noppi door a naafila. Moo tax dikk na ci ay asar ne Abu Hurayra radiallahu anhu buñ musaana sëlmal ci jumaa day jóg wax baatam ca kaw, mu ne fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ard, ngir dàq nit ñi ñu dem julli seeni kër. Mooy day jàng aaya boobu ne boo julli ji jeexee génn leen dem ca suuf te ngeen dem fàggu ji wërsëgu sunu borom subhanahu wa taala. Wallahu taala aalam. Bu dee am nay laaj, incha allah ñu mottalee ko waxtaan bi. Bismillah.
Ma question est de savoir, est-ce que par exemple celui qui rate la prière de Tisbar et l'heure de prier Takussan, est-ce comment il doit faire?
Nee na ku rate tisbaar ak tàkkusaan, lu mu war a def? Xanaa julli ko rek waxtu bi mu ko ratewut. Bu doon ne ngànt la bu teew, bu mel da doon nelaw wala mu fàtte, waxtu bi mu ko fàttalikoo foofu lay jug julli tisbaar ba noppi door ci teg tàkkusaan. Lu dul nag mu nekk ci jàkk, bu dee dafa yeewu ci waxtu tàkkusaan gis imaam di jiite ca jàkka ja, kooku ngëneelal jamaa mooy tegu ci loosam, dafa julli kon tàkkusaan ba noppi, bu sëlmal door a teg tisbaar ba. Waaw, bu dee ñaari jamaa yépp ñoo ko raw, dafay julli bi tartiib, day julli tisbaar ba noppi door ci teg tàkkusaanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ci gazwatu Xandak ba ko yéeféri wëree mook saxaaba yi, dañoo tiit ba fàtte julli tisbaar ak tàkkusaan. Ba ko Jaabir, su ma juumul, fàttalee, daf ko ne ah, julli buñ tisbaar de, dafa daal di kàbbar, mu ne Yàlla na Yàlla alak ñii, dem nañ ba soxlaal ma ci julli tisbaar ak tàkkusaan, fekk boobu timis mu ngi jot. Ca la daal di jiite saxaaba yi tisbaar, jiite leen tàkkusaan, door cee teg timis ci boppam. Loolu mooy won ni kon dalil ci bu la ay waxtu rawee da nga ko war a fay, waaye nag bi tartib na mu tegloo na nga koy fayee. Wallahu taala aalam. Naam. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Naam.
Loolu xaw na jege laaju kii, defe naa sama nga doon laajee, waaye kii defe naa mootale na ko. Dafay laaj ci am na bunt boo xam danañ ci agsi incha allah ci qadaa ma fi zimma, mooy koo xam ne dafa amoon ay boru julli yu mu julliwut, imma dafa amoon gànt lu mel ni ku xëm wala ku nekk dans le coma mu am ay boru julli, wala sax koo xam ne dafa doon sàggane ay julli ba jékki-jékki tuub nag léegi fas yéene julli, kooku am na ay boru julli. Buntu boobu loolu lay jàngale. Mu ne nag ku ci am waxtu yu bari, lu mel ni nga am julli weer woo war a fay, loolu lay leeral foofu. Nee na wa man salla kulla yawmin xamsu salawaatin wala xamsa salawaatin fa laysa bi mufarritin. Mu ne képp koo xam ne bés bu nekk dafay julli julli juróomi bés, xamsu ayaamin bokk, julli juróomi bés, mu ne kooku nekkul ku sàggan ci ni muy fayee. Passage bi bokk na ci passage yi gën a lëj ci Laxdari yi. Dama cee sonaloon sama sëriñu daara, moom ak lam yafuutaa. Buntu yooyu buntu yu lëj la, il faut nga jàng ko ci borom xam-xam ngir mu mun a leer. Lan mooy julli juróom bés? Julli juróomi bés mooy boo jullee fajar masalan, nga julli beneen fajar, julli tisbaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gee. Am nga ñaata fan? Benn fan. Boo julli tisbaar, nga julli beneen tisbaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gee, julli fajar.